Duñ la jëw. Léegi nag lu ne xew na. Waaye chrétien bu yara woon kër laaj booy wax ci wetam lu sa yoon lu yoonam nekk ni lay def mbaa mu jóg bal. Waaye nag tey jamono toj na, boo gisee ay chrétien di takk téere laa xam ne jamono nag toj. Nde père yi fi nekkoon buntu église bi lañ doon taxaw di xool, boo ñëwee ñu ne la yëkkati sa mbubu ñu xool ndax takkoo téere, boo takkee ñu ne la génneel bii baaxul. Lan la indi? Takkatu téere yi ak tuurukatu xërëm yi. Jésus nee na ñooy noonu borom bi. Te nag da ngay gis koo xam ne nee na chrétien la, sëriñu tariyaax lay nekk këram, sëriñu tariyaax laa wax moom lay nekk. Ni mu amee ci musulman yi noonu la amee ci chrétien yi léegi. Kon ana Saint-Esprit bi? Ana kon la Jésus jàngale woon, képp ca laal doo soxla woo takk mbaa ngay naan mbaa ngay takk si néeg. Waaye yëf yi daa mel ni léegi day walaat. La tax muy lañ jàngale bi ña war a jàngale ñoom ñoo xamatul li ñu war a jàngale lu mu doon, amatuñu xam-xam. Bi ngay jàng ñu ne la Yàlla moo fi ne mu kenn, ndax xale dafa am waxam, mag am waxam, kenn ku nekk te dëgg la dégg. Bi nga nekkee catéchumène boobu wax nañu la catholique, catéchumène nga, catéchèse ngay jàng, catéchisme moo la koy jàngal. Da lay wax ne Yàlla kenn mënu koo gis ndax xelum kese. Ngay dox ci loolu pour sa développement wu xel di ànd ak yow ci loolu. Jàng boo Bible, catéchèse ngay jàng. Bi nga demee nag ba def ay étapes yu bëri ba yegg ci communion, da ngay jéggi beneen pilier. Ndax léegi da ngay am droit léegi nag dem di lire Bible, nga dem di lire Bible, nga dem Exode premier livre, Jacob ne la je parlais avec Dieu comme on se parle d'homme à homme. Benn étape. Maa ngi waxante woon ak kan? Ak Yàlla li nga xam ne nit ak nit ni ñuy waxante. Gis nga fa dégg di yem, ci dégg la lay indi. Nga dem ci Exode, Moïse nee na j'ai vu Dieu face à face et mon âme a été sauvée. Gis nga nga dem ba sori ci Chronique 2, mu ne j'ai vu le Seigneur assis sur son trône et toute l'armée du ciel debout à sa gauche et à sa droite. C'est ainsi qu'il m'a révélé comment il a créé le monde. Beneen dimension. Mu ne gis naa Yàlla mu toog ca seesu nguuram. Mu ne soldaar yi ñu taxaw ñii ci ndeyjooram ñii ci càmmoñam. Mu ne ci noonu la ma xamale nag naka la bindee àdduna bi. Li caaxaan ku taxaw naan chrétien yi nii lañu war a la, yow yaa xamul dara. Xanaa chrétien bu xamul bopp. May wax rek ni li ma indi fii, li ma indi ci sëriñ bii, su ma ko fekkoon église kenn du ma fa jële. Fekk naa fa yar, fekk naa fa teggi, fekk naa fa ngor, fekk naa fa jom. Lan laa fa fekk ko ma mën a tàbbal ci xat ma àgg ci Yàlla, loolu laa fa fekk. Ci côté boobu différence am fa. Jésus xam Yàlla, gis Yàlla la woote. Kan moo doon wax ci Bible di Jésus ak yonent yi ko jiitu woon? Jacob mooy Yaqooba. Kon Yàlla kay li mu wax ne mosuma yónni am ndaw lu ne dem koo déey laa ilaha illallah wa ma arsalna rusulan rek la mos a yónni, mosuta yónnee leneen moom Yàlla, mais mosuta yónnee lu dul man.